Moom njariñu réew mi ñëpp lay doon. Mu di jàmm ca Casamance. Gis nga booy seetaan télé wala nga gisi photo yuñ photo région Casamance wan la ko. Nga xam ne dëkkuwaay dàqu ko ci réew mi.
Leer.
Am na nu mu doon demee pàkku Casamance, ñetti pàkku Ndakaaru mun laa may pàkku Casamance. Ndax dëkk baag na mu naatee. Dëkk baag ya fa am ci culture. Dëkk baag ya fa am ci meññeef. Dëkk baag ya fa am ci yu baree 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 bare. Donc yàlla na fa jàmm dellu si rek.
Dama ne ay nit Ay xam nga man sama genn wàll Casamance la.
Dëkkuwaay la de. Xam naa loolu.
Waaw, man sama wàllum yaay Casamance la. Kuy sa maam Assane Seck, ñu tuddee ko université ba. Jàmm rek lañ fa mën a ñaan. Waaye nag armée bi daal maa ngi leen di féliciter, di leen wax mes respects.
Chapeau.
Voilà, chapeau. Les fantassins, les commandos, les paras.
Dégg nga ñu ne benn sous-officier dafa sàcc ay matériel kit hémodialyse fële ci hôpital militaire bu Wakam.
Waaw, ni mu amee ay sàcc rek ci fépp rek. Benn armée bi lëmm benn nit def na ko su dul noonu, c'est pas l'armée.
Mais man dama laaj rek.
Waaw, ni noonu.
Xam nga yow xibaar yooyu du la
am na sàcc ci journaliste yi. Am na journaliste yi man mënu ñàkk benn sàcc bu nekk am ci biir journaliste, taxul journaliste yëpp nekk ci sàcc.
Ama ban yow loo ñu yabe?
Déet, dama wax rek.
Yow man dégg naa benn xibaar.
Waaw, man Noonu laa déggee benn xibaar benn tamit, benn journaliste dem na ci benn kër am lu mu fa sàcc.
ñu bind ko. Waaw, mais ñu bind ko.
Waaw, bind
nga toog ak expérience bi nga ci am.
Waaw, aw ma expérience sàcc moo xawma ci dara.
laaj la loo ci
Man daal li ma xam mooy armée ba def nañ lu baax Casamance. Waaw, benn sergent bu sàcc dara moom loolu moom mooy loolu. Kooku doo doon yàq armée bi. Benn nit sur des milliers.
Doxal kay Ban doxalal.
Non, Ndiaye. Ndiaye xawoon naa ni.
Waaw, ñoo doxal parce que man wax ji day yegg feneen foo xamante ne ji.
Ban demal
leneen lay jur quoi. Frère ba song na grand ba laay bañ. Xam nga man xeexu kaw kaw laay xeex. Da nga ci bëgg a génn.
Am na Moussa waa tubaab, maa ngi lay nuyu, sama xarit bi, sama doomu ndey. Waaw, sa rakk ji vraiment vraiment maa ngi lay ziar. Am na Moustapha tubaab béggi ziar naa la, maa ngi lay béggee sama xarit, sama doomu ndey, dañoo yàgg. Ndiaye.
Mut baana baax. Yeggale.
Ndiaye.
Ak Aziz.
Ndiaye.
Ak Batoor Baan ak ñoo baax.
Waaw, baax na.
Duñ dugg mukk la seen yoon nekkul. Yeggaleel.
Maa ngi ci am di Moustapha daal.
Yeggaleel.
Ndiaye. Kii ab xaritam la.
Waaw.
Kii li ko xarit bi def Ndiaye ñaaw na trop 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 trop.
Xarit bu góor wala bu jigéen?
Bàyyil booy bi tax a développé.
Xaritam bu góor. Ndiaye ño bon seen xaritoo nag bitim réew la nekkee. Maanaam nee na xaritam la nii, mais du xaritam boo xam Sénégal la ko xamee. Nekk nañu Europe ñoom ñaar. Waa ji am jabar, jabaru tubaab. Nekk ak jabaru tubaab ci biir këram. Xaritam bi nekk ci beneen dëkk. Ba mu gisee nag nekkinam xëy na demeewul noonu, liggéeyul, deful dara, mu proposé ko pour mu ñëw dëkk ak moom ci biir këram. Ba waa ji ñëwee ci biir këram nag, fekk waa ji balaa muy jóge Sénégal di dem amoon na fi soxna. Ci ginnaawam soxnaam ëmb. Mu fase ko.
Maanaam ëmbalu ko.
Ëmbalu ko.
Ci ñu baal ma ci baat bi, maanaam yëf yi daal jógewul ci moom.
Jógewul ci moom. Ba mu ko fasee ba dem nekk Europe nag, amaat beneen jabar tubaabam nekk fa, indi xaritam ci biir kër gi, dimbali xaritam, jabaram fexe ba xaritam am permis di dawal ak yëpp. Léegi nag muy commencé dawal jabar ji fu mu dem di ànd ak moom, ba mujj gi mu ne jabar ji: sa borom kër bii am na jabar Sénégal. Génnee photo takk yu yàggee.
Mooy kam fase.
Waaw.
Photo yooyu la génne.
Wan ko ko. Ba fi mu ne nii moom mi nga xam ne moom moo doon jëkkër ji. Génnee nañ ko kër gi.
Maanaam kam yu sëyal pa bitim réew.
Waaw.
Génne na ko kër
gi. Moom génne na ko kër gi, ñu récupéré xaritam moom dugg ci biir kër gi, xarit bi nekk ak jabaram.
Ah, ilaha.
Déglu.
Déglu.
Damaa nekkoon di liggéey fii, ma am fii jabar tubaab, ma nekk ak moom, ma nekk këram. Daa am feneen fu ma nekkoon di loué, mu jëlee ma foofu indi ma këram, ñu bokk, mu wutal ma liggéey, ñuy liggéey. Yàlla def nag ma am sama benn xarit bu nekkoon beneen zone boo xamante ne liggéeyul, ma woo ko mu ñëw fii. Keroog bu ma koy indi ci kër gi, ndaw si dafa ne ma place am na waaye wóorul Umar, damaa bëgg ma wutal ko feneen, ma wutal ko feneen aw ma te bëgguma koo bàyyi ci biti. Ma nekk ak moom sama kër, man guddi lay liggéey, sama jabar bëccëg lay liggéey. Léegi moom amagul liggéey, moom moo nekk ci kër gi. Léegi nag yàlla def benn bis, moom nag yàlla def na moom amoon na permis, man mosuma am permis ndax mosuma dawal Sénégal, commencé naa jàng fi waaye pareeguma. Moom am na permis, mën na dawal, mu ñëw fii liggéeyul. Ndaw si mu ne léegi comme que yow amoo liggéey d'abord, mën ngaa dawal, léegi xaaral ñu jàppale nga paas permis, nga am fi permis. Ndaw si moo ko jàppale mu paas, mu am permis. Léegi nag ndaw si fu muy dem moom moo ko yóbbu léeg-léeg mu déposé ko. Dem na dem na, te sama xarit la, du xarit nii Sénégal fii rek lañ xamante. Xam nga Dem na dem na dem na ba mu miin ndaw si, miin koo xamante ne mu commencé koo cokkaas, ndax ci kër gi la nekk, man ci kër gi laa nekk. Su ma génnee rek guddi laay liggéey, moom day waxtaan ak ndaw si léeg-léeg ci saal bi, ndaw si dem tëdd. Ba yàgg mu commencé di waxtaan ndaw si ci yenn yoo xamante ne ndaw si musuma wax dara. Waaw, dafa xëy xëy jékki-jékki mu wax ma, mu ne ma: "Ah, sa xarit bi dafa am lu mu wax, te yaakaar naa soo ko déggee doo ko gëm." Ma ne ko: "Lu mu wax?" Mu expliqué lu ko waa ji wax. Waa ji da ko proposé, wax ko ci sama der loo xamante ne mu ne ko diw dafa am jabar, dafa am ay doom, mu woon ko ay preuve yoo xamante ne te man am naa jabar Sénégal, amoon naa jabar, waaye Yàlla def na jabar, sama jabar moom xam na ko sax, amoon naa benn doom Sénégal, waaye Yàlla def na ne jabar jooju dafa ëmb sama ginnaaw, am doom, ma bàyyi ko. Xam nga, léegi nag waa ji woon ko preuve yooyu yépp ba Yàlla def na moom ndaw soosu moom dafa mujj ànd ak sama xarit boobu. Xarit bi mu fexe ba ndaw si ànd ak moom, ndaw si génn ma kër. Léegi sama xarit boobu moo mujj ànd ak ndaw soosu, te kooku sénégalais la, sénégalais la, ñoo ànd ñëw fii. Te man fi mu nekkoon liggéeyul, man maa ngi liggéey, sant Yàlla, alhamdulilah. Mu génnee ma, te Yàlla def na dafa fekke ne ma am ay nit ñoo xamante ñu baax lañu, ci laa mujjee kalkale ba keroog may am fu may nekk. Am na loo xamante ne boo ko waxee doomi aadama du ko mën a gëm. Man kooku sama xarit laa wax de, kooku moo ñëw ma héberger ko sama kër. Nga xam ne jigéen ak góor waruñoo nekk jamais. Loolu fu ñu ko mës a wax, man dama naan loolu du dëgg, waaye man loolu gëm naa ko. Sama jabar laa wax de, ko xamante ne dama ko takk, dafa mujj man ak moom, dafa mujj man ak moom ñu pare ci sëy bi, mu mujj ànd ak sama xarit boobu. Ndaw si bi ma koy takk dafa fekk ma bàyyi sama jabar jooju, waaye da ko sulli yoo xamante ne ba fii nii fii ma nekk nii, ndaw si ak waa ji ñoo nekk. Man génn naa kër gi, wut naa feneen fu ma nekk. Moom du rate xalaas, moom du rate xalaas laa wax de, xalaas du ko rate.
Ci gën a ndaw de.
Waaye lii moom nees koy lijjante.
Ah, xarit bala de.
Léegi moom comme wax na ne waa ji du rate xalaas. Nañu dimbale benn affaire muy moom wala jabar ji. Ñoom it nañu joxe seen version, ñu xam ni mu demee. Ndax da ciy baax, waaye waa ji lii mu wax ne noonu lañ ko def. Bu dee noonu la demee, tooñ nañ ko de.
Ah.
Ndiaye.
Tooñ nañ ko lool de, waaw.
Ci ñi ñu ko sañ a wax. Bitim réew. Dafa Sénégal yi defante lii moo ci gën a ndaw. Ci ñenn ñi nag laa wax. Lii moo ci gën a ndaw, moo ci gën a tuuti. Lii du dara par rapport lañ fay def. La ñuy defante seen biir.
Dafa ñaaw, yenn saa yi day ñaaw lool, parce que lii ñaaw na trop. Koo xam da nga nekk ci ay tolof tolof, mu jël la fat la. Jabaram wutal la liggéey, nga dem ba détourné jabaram, xamal ko ni ko kii da lay nëbb, dafa am jabar nangam nangam. Xam nga tubaab bëggul ko koy fen. Mu gëm la ba topp la, nga continuer di nekkal kooku noonu, boot nit mu jam la paaka ginnaaw la.
Amul différence.
Te loolu
Léegi man ci sa biir wax da ne waa ji dañ koo génne kër ga. Mooy waa ji wax nii.
Moom mi dañ ko génne.
Lu tax ñu génne ko? Xanaa moomul kër ga?
Jabar yaa ko moom.
C'est que loolu it phénomène la bu ma seetlu bitim réew. Généralement góor ñi ñooy sëyi.
Ah mais jabar tubaab tam boo ko takkee moom.
Gannaaw moo nekk ca dëkk ba, am fu mu nekk.
Non, man gis naa ay doomi Sénégal yoo xam ne foofa la ñu nekk. Ñoo fa am kër. Ñi leen takk, bi ñu leen takkee fa lañ leen fekki.
Ñoo dem.
Bi leen sëy ba tasaatee ñoo roñuwaat dem.
Waaw.
Xam nga loolu nag, ñu baal ma, waaye góor gu am fulla war te doxee noonu nag.
Dox naan.
Sëy.
Jigéen sëy.
Waaw.
Ah, ça dépend rek.
Waaye déet ban am na loo xam ne.
Mais nag yenn saa yi day am yoo xam ne c'est du ko mën a expliquer nag de. Xanaa xamuloo, par exemple tey jii nii am na ci nu ñuy waxee ne bitim réew, même fekkente ni yow ko góor ki kër gi sax yaa ko moom.
Waaw.
Boo deful ndànk buy génn dem yaay génn de.
Ci yenn conditions yi.
Waaw.
Boo fa amee ay doom. Man daal phénomène boobu seetlu naa ko, da ngay dégg ku naan non, sama jabar bi ma fa amoon dañoo divorce ba mujj génn kër ga.
Boo fa amee ay doom. Non, Europe moom. Europe jigéen a fëpp doole de.
Bi lu ci topp mu ne sama bàjjen.
Kii nag bàjjanam moo ko def lee li élément bi jàll.
Waaw.
Xale bu jigéen bii di wax.
Waaw.
Bàjjanam dafa soxloon ay ñaan ja, bàjjan bi bitim réew la nekk. Soxla ay ñaan fii ci Sénégal.
Jigéen la.
Waaw. Woo doomam bu jigéen, maanaam waaw, doomu frère am quoi, bu jigéen, ni ko man daal dama temps yi dama am ay jafe-jafe, lu ma soxla ko ma utal ay ñaan. Xale bu jigéen bi ni ko man doxuma ci yooyu, peut-être sama jëkkër chauffeur la, mën naa laa boole ak moom mu wutal la ko la ñaanal. Ndaw si woo jëkkëram, ñuy waxtaan ci wutalum ñaanal wi, ci waxi ndaw si. Ci waxam dem na ba jëkkëru ndaw si di wax takk bàjjen bi. Bàjjen ba.
Ban ban. Ban.
Waaw.
Ban.
Sama bàjjen a takk sama.
Ban.
Sama bàjjen sama jëkkër dañu ña ngay sëy.
Ban.
Waaw.
Waaye réew mi bëgg nañ la rek, du tax lu la neex wax, loolu nu mën a nekk.
Du man maa ko wax.
Ko wax.
C'est que nit ñi dañ souvent ñoom Aliou Ba dañuy def jingal naan Ndoye Bane lu ne yaa ko, man waxuma. Man dewuma seeti kenn, nit ñi ñoo may ñi ñooy ñëw nettali ma, man ma jox nit ñi.
Aliou Ba moom lu ne weng lim fi def tey jii.
Li yooyu la fi nekkee.
Loolu dégg naa ko.
Déglu déglu.
Waaw, man sama bàjjen li ma lay expliqué na xoolal, sama bàjjen mu nekk réew ma, mu woo ma, mu ne ma dafa bëgg pour naa ko utal ay ñaan. Ma ne ko man sama jëkkër dafa compliqué, léegi soo bëggee xaaral ma boole la ak moom, su ko defee comme moom chauffeur la, mu dimbali la utal la ay ñaan. Mu ne ma waaw, naa ko ko jox. Ma jox ko sama numéro bàjjen, mu doon diggante ak moom, di diggante ak moom, ndax man boobu après sax dama mujjee dem Dakar. Su may woolee téléphone daf may ne xaaral sa bàjjen laay waxal, ndax dafa am garab yi ma ko war a jox yu war a dem, ay yu ma war a yóbbante yooyu, mu laa koy expliquer nu mu ko war a defee yooyu noonu. Su ko defee moom day coupé, sama bàjjen woo ma encore ni ma sa jëkkër maa ko téye ci ligne bi néeg néeg ni. Ma ne ko waa d'accord, amul benn problème, heure bu ngeen paree rek ngeen woo ma. Léegi boobu mi ngi génn ak sama bàjjen, sama bàjjen ñoo fi tabaski, man boobu yëguma ci dara. Te boobu tabaski ñibbisi naa sax, andiwaat na ma tabaski, mu ñëw même pas quelques jours encore mu yóbbuwaat ma sama këru yaay. Mu ne ma mu mënta def ak man, naa dem sama këru yaay. Soo ko ne dal mu naan man dama réew, dama bëri ay affaire ak yi kenn xamul. Mun daal mënuma lay expliquer sa affaire bi yow. Kii daf ma jële kaw. Xool gis nga may waxee ni tey dama takk sama fit, jooyatuma, damaa jooyo jooyo jooy ba sonn, léegi jooyatuma, jooyatuma, ndax dama ko suur léegi. Billaay walla léegi ndekki xoolal moom mi ngi génn sama bàjjen, génn sama bàjjen ba ndekki mujj bi takk na sama bàjjen. Ba ci tabaski bi, tabaski bi gisuma ko, mu ne ma damay liggéey tabaski, ay dafa def nii ak nii ak nii, xaw ma fu mu nekk tabaski, gisuma tabaski, gisuma ko tabaski bu maa ngi sama kër yaay bu ba gis gisuma ko, xaw ma ci lu mu nekk. Ba encore ci décembre bi nii ba ma amee doom, mu andiwaat ma encore, mu ñëw ba ma nekkaat encore ci kër gi, daf may andi presque xanaa est-ce que du bés bi dafa dellu soit encore. Mu ne ma naa génn dem, ma ne ko man fan laa jëm? Mu ne ma dii dangay dem, mënatuma def ak yow. Xoolal ndeke boobu sama bàjjen mooy préparé pour ñëw, mu bëgg maa libéré, xamoon na ma koy defee te defuma ko dara, jote wuñu dara. Mu demee su ma koy wooyee, su ma ko wooyee nii day dugg, maanaam du wax ak man daal. Fi mu ne allo, waa ana bébé, si lu ma nekk, mi ngi si jàmm, après dinaa la woo, jeex na. Du wax ak man lu am sens daal. Yaa ngi dégg mu ne maa ngi ci kamb bi, maa ngi nii, su ma nekkee si géej doo mën a wax, ah di ma tegal ay, di ma layal, di wax lu nekk. Ndeke décembre bi moom sama bàjjen ñoo nekkoon, ñuy war def tour Sénégal fu nekk, ñu takk ko mu tabam ko takkee, dem nañu ba mu ñëwee sa décembre bi, dem nañu ba Casamance, amul fu ñu demut nag. Waaw, dem nañu wër ba seen xol seen. Jour bu may xam affaire bi, jour bu la sama bàjjen di ñibbi, ma envoyé ko ay vocal, saaga ko, amul lu ma ko yëkkut nag ci kaw suuf. Mu ne ko yéen foog naa leneen ngeen ma war a fayee yaak Habib, mais du lii, ndax man lii jiwuma leen ko. Te sama jëkkër dama koo guddeel bëccëgal ko ak Seydina Mohamed, tiituma ci benn yoon, tiituma ci benn yoon. Sama famille, sama papa amul affaire ak man, sama magu papa yi ñoom ñëpp c'est la même chose. Ku wax dama leen di wax kii sama kilifa la. Des fois daf may dóor wala mu def ma dara nii sax, ñëpp nekk dox may leen ba leen ko, ndax sama kilifa la, ba leen ko ma koy faral. Ku wax jaral na ma sax man ma bàyyi la. Tey soo waxoon ci moom dara, jaral na ma bàyyi la, ndax bëgguma kenn ku ko wax lu ñaaw. Man su takkoon feneen sax du ma métti, mais sama bàjjen ku bokk ak sama papa benn baay ku mu takk, looloo ma métti. Ndax lan? Alal, ndax bëgg a dem, bëgg a tukki. Sëy ak sama bàjjen di sëy ak man, di sëgg sama bàjjen di sëgg ci man. Loolu ñëpp ko mettitlu, dañoo rus, xamuñu, kenn xamul noo koy fajee, kenn xamul noo koy waxee. Ku jigéen gi yaayam daf ma woo, dafa wax bay jooy, ne man andi na ko fii di ma ko présenté. Lu waay def boppam, lu waay def rek boppam, dama koy bàyyi ak suñu borom. Ñëpp dañ ma ne bu ko yóbbu xalaas, bu ko yóbbu xalaas, ndax doom jee tax set ngeen doom. Dama ne waaw, duma ko yóbbu, mais am na yoo xam ne il faut nga wax ko nga mën a soulager wu. May la suñu famille kenn yëgu ko, kenn yëgu ko laa lay waxal nii, kenn yëgu suñu famille, kenn yëgu ko. Ba dem na ba takk na ko, takk na ko. Sama mag bu góor bi ku nekk Maroc, bañ ko envoyé photo yi, ndax ñun ñëpp kenn xamu ci dara. Ba affaire yi amee boobu la affaire bi door a éclaté nii, kenn xamu ci dara. Numéro yaayam, ndax dégg naa dem na ba këru yaayam dafa présenté sama jëkkër ji foofu, ba mu xuloo fa ak yaayam. Yaayam fu mu nekk nii gàccee koy bëgg a rey. Sama bàjjen Astou Goudiaby la tudd, mi ngi dëkk France, mais xaw ma quartier bu mu dëkk, mais Astou Goudiaby la tudd. Moo ko sama papa ñoo bokk benn baay, moo ko sama papa ñoo bokk benn baay. Lu musta am si suñu famille, ñun famille bu baax la ñu bokk. Moom nag gannaaw moom moo ñëw mu rax nag, dinaa ko defante moom mi bàjjen moo seexluwul dara. Asma man mii doom dinaa ko defante moom ba mu saf sàpp.
Xoolal, dindi ma musique bi ndax oustaz ay ñëw te sañu ma koo teeru ak musique. Non, dafa am lu ma bëgg a laaj oustaz. Oustaz, baal ma rek, baal ma rek, oustaz Mor Thiam. Ah.
Oustaz daa chaque jour.
Ndoye Bane Ndoye Bane dafay indi lu yéeme. Loo xamante ne ji ñun comme réew mi, macha Allah, jullit dañ fee bari. Ki doon wax tamit jullit la. Ñu bëgg na nga àtte ñu, maanaam nga leeral ñu ci li diine wax ci li fi baan indi.
Lu mu fi indi?
Oustaz, doo dindi masque bi. Keroog gis naa la ngay jàpp juum jàpp wàlle masque bi. Nga loolu di bu ko bañoon a wax.
Gars yi nañ porter les masques.
Waaw, mais non, distance bi, xam nga ñun romb wees nañ 2 mètres suñu diggante.
Oustaz.
Masque rek ak distance ak gel.
Yàlla nañu Yàlla muccal léegi.
Amiin.
Waaw.
Xale bu jigéen bi dafay ñëw. Nee na bàjjanam ko xam ni mook papaam ñoo mook yaayam ñoo bokk benn papa.
Moo papaam ñoo
Mook papaam ñoo bokk benn baay.
Ñoo bokk benn baay. Maanaam bàjjanam daal.
Waaw.
Moom la jëkkëram takk. Léegi nag ndax diine may na ko ko am déet?
Maanaam jëkkëru bàjjenam takk ko.
Déedéet, xale bu jigéen bi.
Waaw.
Bàjjanam, maanaam xale bu jigéen bi ki muy sëyal.
Waaw.
Kooku moo wëlbati ko dem takk bàjjanu xale bu jigéen bi.
Dara new ci.
Yoon may na ko.
Ba lislaam may na ko.
Mais ci moral rek la ñaaw.
Waaw, xel moo nangu lool rek, bari na yoo xamante ni bii xel a koy lànk nii rek, mais dara new ci. Islam d'accord na ci pour mu takk ko.
Waaye na mu demee.
Taxul ngeen takk seen bàjjen yi de.
Non, maanaam xam nga dafa am lu nga xamante ni bii.
Matar rek mooy xool ba.
Damay expliquer, damay expliquer, dafa am lu nga xamante ni bii l'islam danaan la ma.
am naa
Araam na la.
Araam na la. Ak lu mu la wax ne araamu la. Mais pour mu dem takk kooku araamu ko.
Mais moral la ko mayewul daal.
Waaw, mais diggante xel ak penc ak société ak yooyu moo ciy dugg.
Ak bon
Waaw, mais xam nga oustaz, li ma jaaxal man moom, xam naa ne fu wér nga ko teg. Léegi damaa bëgg ñu waxtaan ci nag.
Acca.
Ndax xam nga bàjjen waajur la. Xel nu mu mën a nangoo xam doom xam waajur?
Déedéet, way jur ci l'islam mi ngi commencé ci ki la jur.
Maanaam ndey wala baay.
Waaw. Loolu lañ tuddee way jur. Léegi ñeneen ñi ci des nag jege ji moo tax ñu am cir ci yow. Mais bàjjenam la, seeni baay ñoo bokk.
Kon jëkkër mën naa takk bàjjenu jabaram.
Non, ba yow bu ko jël boo nee bàjjenu jabaram da ngay jàpp ne kii rakku papaam la wala ak déedéet ba demewul noonu, mais cas de figure bi nga ma wax nii dara new ci.
C'est que man.
Kon baax na, maa ngi lay gërëm bu baax.
Cas de figure bi nga ma wax nii.
Waaw.
Dara new ci.
Jërëjëf, jërëjëf ci leeral yi.
Mais bu doon man nag, man du ma ko def.
Voilà, c'est ça. Xam nga lu tax du ko Xam nga lu tax du Oustaz du ko def.
Jërëjëf Oustaz.
Yow doo ko def. Nit ku normal du ko def, même su fekkee l'islam bañu ko. Gis nga potu ndaa yi ñuy naane. Kawsi yi. Mook potu chambre xale yi ñoo bokk fu ñu leen di defaree. Suñu génnee ci usine ba. Potu chambre yi xale yi teg xale yi, xam nga de bu bees tàq la. Ku la ci defaloon ndox doo ci naan.
Sa xel du ko nangu.
Ku la ci defaloon ndox doo ci naan, te pourtant bu bees tàq la.
Même matière bi la.
Waaw.
Usine bee ko defar.
Waaw.
Mais melokaan wi rafetul.
Ku la ci def Rafetul. Ku la ci def, c'est la même chose que lii.
Xam naa baax.
Nit dafay seexlu, même su ko l'islam mayee lis, nit dafay toll loo xam am loo xam nit da koy seexlu.
Bon sens moo ko dul may.
Su fekk ay sa xaritu jabar ak yooyu noonu garaawul quoi.
Mais waa ji def na lu ñaaw nag.
Non, waaw.
Waa ji
Te waa ji contacté nañ ko nag.
Contacté nañ ko. Surtout contacté naa tamit bàjjen bi tey suba, maa ngi koy woo rek jëlul. Envoyé nañ ko élément yi, réagir. Waa ji tamit contacté nañ ko, mu ni maa ngi ban dëkk.
Bulel.
Maa ngi buleel mën soo leen mënee ngeen ñëw fi ma boole leen ak sama avocat.
Moom avocat bi takkul, moo takk.
Waaw, mais bon.
Léegi Ndiaye, dégg nga li waa bitim réew wax de ci li ma doon laajte sànq.
Waaw.
Nee nañu Europe ku fa am problème.
Waaw.
Yaay génn kër gi.
Boo amee sa jabar.
Boo ko moomee, boo ko moomee, yaay génn kër gi.
Fam suñ benn grand, Maam Saliou Fall.
Waaw.
Ñi faral di fréquenter kaso yi réew mi xam nañu ko. Ci administration pénitentiaire la bokk.
Maam Saliou.
Maam Saliou Fall suñu benn grand.
Xam nañ ko bu baax.
Ah, tey ji la anniversaire am.
Joyeux anniversaire.
Borom jamono, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax.
Joyeux anniversaire.
Borom Cap Manuel.
Waaw.
Waaw. Maam Saliou.